Loolu dara bi ñu ko woowee, bàyyi ba ma pare.
Am Xaar, am xaar. Bon, sànq yaa ngi doon indi benn thèse ci présomption d'innocence bi. Bon, mine de rien, war nañu respecter aussi ñu sax alerter ñenn ñi nga xam ne ñu yëkkati ay kàddu di affirmer comme si que Farba dafa def te dara dara leeragu si. Léegi bon, en fait, li ma bëgg a laajte mooy avocat wu Farba Ngom dañuy génn def benn communiqué. Am na ñu jàpp ni dossier bi ñoom nekkagul seen loxo bañ ciy def communiqué. Dañu jàpp ni dañu yàkkamti def point de presse bi. Ndax yow ànd nga ci en tant que juriste seen point de presse bi wala?
Mais moom waxul ci dossier bi de. Plateau yi la wax.
Xam nga avocat.
Avocat yi.
Waaw, non, avocat bi de, déglu ko wax. Waxul ci.
Ci dossier bi, waaw.
Daf ne jotagul dossier. Mais clientam ñi ciy acharné wu te gisuñu dossier.
Ñooñu lañ doon menacé.
Di ko chargé. Ñooñu la wax ne ku ciy waxati na nga wax lu wóor, boo wax lu wóor dina la jox citation directe.
Xoolal, dafa am ñaar yu am.
Nga Abdou, waaw.
Ci wàllu yoon. Sénégal dafa ratifier ay convention, ratifier règlement numéro 5 bu UMOA. Convention yooyu dañ ne une personne, dès que ñu interpellé ko wala dès que mu am benn procédure bu ñu bëgg a lancer ci moom, la procédure, droit de la défense, sa défense doit être garantie dans toutes les étapes dès son interpellation. Kon doo xaar ba affaire yi am fu mu jëm, parce que avocat yi man déglu naa leen aussi. Entré wuñ sur le fond, parce que Maître Doudou Ndoye, il n'est pas n'importe qui, il fait partie des meilleurs. Ah, ça, il faut le reconnaître aussi. Donc ñoom demaguñ sur le fond, parce que pour nga dem sur le fond, il faut nga am dossier bi. Par contre, dafa am lu ci am ba des, c'est-à-dire que justice da nga koy wóolu, nga bañ kaa wóolu. Am na loo xam ne si bu koy doxee, nga am loo teel, c'est-à-dire que le fait que mu am benn affaire bu fuité, loolu rek jot na woon ñu gaawoon a dóor foofu, dóor foofu, parce que fuite bi ak li ñu communiqué, il y a une nuance, il y a une congruence, c'est-à-dire que mënoo wedde ne peut-être ay cachet nañ ci def ak signature, mais contenu li ne foofu moo nekk fële. Kon ku ànd ak Farba ak ñeneen ñiy défendre Farba yépp, ñoom kenn mënu leen a gëmloo lu dul am na une campagne bu commencé am, parce que Sénégal, Abdoulaye Wade mas na ko feex. Justice dafa am benn côté boo xam ne si ne c'est juste opinion lay doon, maanaam bu ñu bëggee sonal nit, dañuy teel a yabal ay nit pour ne enfoncer leen diw, maanaam dugal leen nit ki avant que ñu koy juger, alors que nit ki dafa am ay droit. Même bu taxawoon sax, nit ki bu taxawee ne maa rey sax, ci justice dafa am àq ak yelleef. Yo waxuma bu waxoon ne moom moo rey, mu avoué. Bu avoué laax de. Dafa am àq ak yelleef yu ko war. Waxuma la ak loo xam ne si ab rapport la bu ñu déclenché, boo xam ne dañoo suspecté. Te jusqu'à présent, y a pas de contradiction. Contradiction, xam nga mooy lan? Mooy ci yoon lu mu gàtt gàtt, suñu la waxee dara, yow loolu bala muy mën a continuer, ñu koy mën a àtte, il faut que yow nga am loo apporté. Ñu jox la ay éléments yu woon ne yow apporté nga ay réponses, parce que il y a ce qu'on appelle le principe de l'égalité des armes. Maanaam nit su demee ci yoon, procureur, xam nga partie la buy dem ci procès. Day topp la. Juge bi moo am indépendance di àtte. Keneen ki ngay topp, ki procureur di topp la, ay preuve la ko mën a indil. Te égalité des armes am mooy maanaam yow ki ngay topp la. Affaire bi du xaar ba, c'est-à-dire Farba mënul xaar ba dernier moment ñu ñëw ne ko kaay, fekk na gars yi ñoom ñu ngi liggéey bu yàgg ci moom. Loolu amul ci yoon, parce que il y a ce qu'on appelle le principe de l'égalité des armes. Maanaam bu may wax arme fii mooy procureur ni muy xamee benn affaire la ki mu toppul wala ki mu nar a toppul war a xamee. Moo tax droit à l'assistance d'un avocat bu njëkk, il faut nga dem ba ci juge d'instruction bi ngay doog a dem amub avocat. Léegi dañ ne dès l'interpellation dañ laa war nga war a am avocat. Boo ko amul, même procès verbal bi bu ñu ko defee day nul. Vous vous souvenez de l'affaire Thione Seck? Thione Seck bi ñu ko fi arrêté loo, dañ ko entendre te amul avocat. Moo tax procédure bi nuloon, ñu libéré Thione Seck. C'est très important ce que je dis.
D'accord, dinañ si
Waaw, c'est ça, loolu laa bëgg préciser.
Waaw, ku nekk di cof rek ndax émission bi mën a yaatu ba pare mën a baax. Alors balaa muy ñëw ci Moussa Abdoulaye, bon, communication, wax nga ni dañuy wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy wax, mais dañu gis Guy Marius Sagna génn def benn post, benn kuy wax ni nañu foncer, nañu creuser, bu ñu creuser dina am ñeneen ñoo xamante ni dañuy daanu. Est-ce que du tontu seen avocat bi nga xamante ni moo ni Farba mbiram bu ñu ko laalee ñi ci kaw dina am ñeneen ñi ci kaw ñu daanu? Loolu communication du faute de frappe wala voilà.
Non, xam nga li ngay wax faute de frappe bu gën a man la communication de Guy Marius Sagna dafa am loo xam ne mooy alimenté waa Pastef. Mooy maanaam ñoom bi ñuy ñëw di laaj nguur gi, dañ leen a gëmloo woon Ousmane Sonko, il a dit que ne les anciens présidents du Sénégal, ils méritent d'être fusillés, mooy jël taxawal ci garab doo leen ay bal ñu dee. Ousmane Sonko moo toogaat ci fenn foo xam ne fi ñu koy filmé, vidéo bi sori na ko, mu ne ñu nekkoon ci système bi Système bi mooy ñun ñu fi nekkoon PDS, APR yi, mënuñoo ñëpp ku leen boole woon rey wàññiwul dara réew mi. Kon kooku il a leen contre les personnes yi mu bokkulul gis-gis ci wàllu politique. Wax na sànq ne Ousmane Sonko bi ñu koy woo, moom deful woon dara, laajul Ousmane Sonko. Dañ ko ñëw ne ko Ousmane Sonko, Adji Sarr biñ la porté plainte, dañu ne dem nañ ay médecin saytu ko, mais ci bassin biiram fekk nañ fa loo xam ne ay sperme la yoo fa deful 3 jours. Léegi yow tiflitat nga jox ñu ko, mbaa nga dagg sa fepp karaw nii nga jox ñu ko, mbaa nga wut ci sa adresse nga jox ñu ko. Vous avez vu bi li mu wax. Dafa génn def conférence de presse ne leen bu Bob Marley boo leen jotul kawaru Bob Marley nga dee deretu Bob Marley doo leen jot sama Bob Marley. Woote nag mortal combat. Tey bu nit naan dañoo tegu ci yoon, nañ dem jël ci Farba. Te Farba moom li mu laaj newul du dem de. Dane notifier leen ma. Wax leen ma li ngeen may laaj. Bu may ñëw ma indaale samay argument. Loolu ko yomb na. Notifier leen ma. Léegi ku bu waxee loolu, mu xëyaat waxalaat Mame Mbaye Niang lu dul dëgg. Mame Mbaye Niang porté ko plainte, mu ne woon rapport bi maa ko yor. Mu demaat wax dem ba ca àtte ba yow rapport bi moo tey Ousmane Sonko nekk candidat présidentiel. Kon seen façon communication du dugg, parce que seen teranga gi ñu koy seetaan dañoo néew la, te du ma toog ak mekk ci plateau bi di wax n'importe quoi, mais di wax n'importe quoi. Boobaa sénégalais yi may seetaan duñu ma nawloo, parce que Pastef boo duggoon fii ci rapport trimestriel bi du wax, parce que yéen xam ngeen ni ma maîtriser Sénégal man. Su ma duggoon ci rapport trimestriel day noppi, parce que ñoom dañoo jébbalu ci Sonko mais maîtriser wuñ dara. Léegi nag li nga bu ñu li am noonu, dañ la wax ne da ñun dañ ne na jaar acte illégal, maanaam kii dañ ne ko woon kaay rek gis nañ dara fii. Bu doon Farba Ngom la ñu waxoon ne dañ ne ñëw gis nañ na nga violé nit, waaye Farba tiflil jox ñu wala daggal sa karaw, wallaahi Farba day dagg karaw mbaa mu tifli jox leen. Bu dee moom mu nangu ne moom lañ jox, parce que loolu doon tax. Mais loolu Ousmane Sonko def dafa coûter 89 personnes dee, maanaam ñàkk uy jigi moom mu woo appel à insurrection, parce que Ousmane Sonko bi mu def élection présidentielle plus forte kenn xeexul. Ousmane Sonko bi mu def élection présidentielle 2019 kenn xeexul. Ousmane Sonko nekk na ci réew mi di campagne di politique te benn coow amu fi. Le problème Ousmane Sonko mu dem te bu doon te ne demu fa, maanaam demuma ci Adji Sarr, bu boobaa Ousmane Sonko ñëpp mën nañ koo seetal. Waaye yéen waa Pastef, bu leen Ousmane Sonko tàggu woon ne damaa am ay lombre xaw ma dem ci Adji Sarr pour mu maase ko, dugal vocal bi ci parti Pastef, ñëppay bañ. Su leen bindee écriture da ngeen di bañ. Bu ko joxee Anna Diamanka day bañ. Comme ko laaj da ngay bañ. Comme yéen lam doon def bu leen ko laajoon day bañ. Kon bu fa demee bañ wax ko loolu wax ko def. Ñu newuñu far bu mu wuy ji comme yéen de. Dañ ne moom xam nga porté nañ ko plainte, ñu ne ko ci biir kii bi fekk nañ fa loo xam ne STM la, kaay ñu xool ba xam yow la. Mu ne du ma leen ko jox. Woote xeex ba 89 personnes dee. Ñun ñu ne Farba dafa am fu ñu tàmbalee, moo tax ñu dem jàpp nañ Lat Diop, ñu ne le corrompeur ak le corrompu. Ñu jàpp le corrompeur, jàpp Lat Diop, dugal ci biir kaso bi, bàyyi corrompeur mu dem bitim réew ba génn. Ku déclaré pare ñu may la nga génn ci aéroport nga dem Europe. Te yow kooku li mu desel Sénégal moo ëpp li Lat Diop desel yow Sénégal. Kon ñaar ñëpp la ñu waroon a jàpp, mu nekk légalité. Ñu jàpp Samuel Sarr bëgg dem ba mu yàgg benn contre expertise ñëw ne Samuel Sarr deful dara. Ñu jàpp ñu demoon kër Farba Ngom, ñu conduire leen ci erreur. Benn booy boo xam ne dafa jaayoon doomu Farba ay xaj, ndax foofu tool la du kër. Waa ji amoon leen teg moom ay petit problème rek ci diggante jaay ak jënd. Léegi pouvoir bi jeex, mu mer daan ne xaaral ma dem police ne leen Sodom Badiage gisoon naa ko muy suul ay arme kër Farba. Ñi dem, Farba nekk conférence de presse, ñu dajji këram ga demi toolam, gisuñu fa dara. Ñu ne leen lu tax ngeen dajji kër gi? Ñu ne dañ doon seet benn facture armement. Le ministre des finances mu ngi fi, këram a ngi fi, gasu ji wuñ ko. Macky Sall mi doon jiite réew mi doon di signé commande yi, moom mu ngi fi, dajji wuñ këram. Léegi nan la Farba Ngom mën a toogee moom député kese bu toog fee bokkul ci état bi, yorul trésor public, yorul dara, nga dem dajji këram ne dafa am benn facture arme bu ñu jënd, moom lay wër parce que Farba jëndul. Mais coow li ay kilifa diina, kilifa aada ak wax ci suuf moo ci jaar, moo tax defuñu ci par plainte. Léegi nag da nga déglu ma rek.
Waxu avocat bi laa bëgg nga tontu ma.
Non, waxu avocat bi li mu wax.
Bu ne waaw, bu ne bu ñu téewee Farba dina am ñeneen ñuy.
Xam nga dafa lim la wax, non na bàyyi, non dafa bàyyi li may wax. Dama ne la bu ñu téyee Farba du mu la wax. Daf ne xaalis bi Tahirou Sarr ne dafa jógee ci compte Tahirou Sarr ñëw ci compte Farba. Tahirou Sarr dafa gagné marché légalement, ñu topp marché bi légalement, Trésor fa fay Tahirou Sarr légalement. Waxuñu xaalis buñ sàcc ci xaalis Sénégal de. Dañ ne day xaalis boobu lañ gis ne bi mu duggee ci compte Tahirou Sarr, Tahirou Sarr jëlewaat na xaalis ci ay compte am dugal ko ci ay compte Farba. Ñu ne nag ndax Tahirou Sarr bi muy gagné marché ya nekkul ne Farba mii dafa bokk ak Tahirou Sarr ay dëkk ba pare jege président Macky Sall, defal Tahirou Sarr facilitation ba Tahirou Sarr gagné marché état yi. Retour de commission Sénégal da koy tere. Ñu ne leen nañ bàyyi ba xaalis bi.
Fekk retour de commission moo ko tax a jóg. Kii a juriste la. Xam na ne li may wax, xam na lu ci wax. Boo ñëwee nag ba gis ne Tahirou Sarr mi, lim séq ak Farba, dafa lijjantil Farba, Farba gagné marché bi. Mu pare mu neexalee Farba lii. Loolu retour de commission la tudd. Boobaa Farba daa fautif. Loolu nag la koy définir mooy xaalis ba mu duggee ca compte ba, gisoo acte de vente kër, gisoo acte de vente terrain, gisoo lenn luñ jëndante ñoom ñaar. Ndax Tahirou Sarr may na Farba. Xalaat TV bi mu waxee ne dama fekk buntu kër Farba oto buy jar 85 millions, Tahirou Sarr moo ko jë buy jar 62 millions, Tahirou Sarr moo ko jënd may ko Farba. Tahirou Sarr moom ñu waxoon dafa topp 94 milliards. Jibi si nee na jënd na 204 4 may ko RTS. Tahirou Sarr mi sàccoon 94 milliards yi moom Mamour Diallo, te moo dugal ci compte Farba Ngom. Simpiste xanaa gisul 204 4 yi may waa RTS. Boobu ñëwul ci rapport bi. Te li ma lay wax nii, dama tudd kër, tudd ne wax ki ko wax. Te dem ab inspecteur des impôts la bu dem Pastef. Lii dafa nekk taabu. Ñu ne nag Farba dañoo demoon dajji këram ci lu jaawul yoon. Jàpp la Diop bàyyi ko mu doon korom. Jàpp Samuel Sarr moom yàgg. Ñu ne Farba day jaar ci yoon. Waaye bu jaarulee ci yoon. Waa Ziguinchor ñooy ñëw di bind naan yéen pël yi ne amoo leen fit. Ousmane Sonko moo ne woon Macky Sall bëggul waa Casamance. Ba pare nommément direct joolaay ne Macky Sall bëggul joolaay.
Mais est-ce que duñu moytu?
Waaw, déglu ma rek.
Kan la arrangé
Non, bàyyil ma wax. Macky Sall bëggul joolaay. Macky Sall li mu wax bëggul joolaay, teewul defal na pont Sénégal Gambie. Joolaay dañ daan def 3 jours foofu Farafeñe pour jéggi. Macky Sall bi mu wax ne bëggul joolaay, Macky Sall dafa lëkkaleel route zone sud. Yow xam nga ne bilan du ma ci dugg parce que ma fi plateau bi di jeex, parce que xam nga ni ma ko maîtriser. Li may wax dama ci dawal sama du ma gis, parce que Sénégal moom ni ñu ko tabaxee. Ku ma ko gën a Macky Sall sax dana ma kenn gënu la ko maîtriser. Kon xam nga du ma ci dugg. Ndax tali yi may wax ne ma am dafa zone sud ba génn Tamba. Li tax Tamba sax defawul sax yoon bi ngi dem Casamance pour nga dem Tamba. Bi ñu jógee Tamba dañoo dem Kidira. Parce que yoon bi daa war dem Kaolack, dem Tamba. Mais ñun Fuuta, bi Ousmane Sonko faloo ak Diomaye, dafa fekk hôpital bu Matam, Macky Sall financé ko en hauteur de 24 milliards. Ñu koy tabax ba à 95 %, mu des monter ay lal ak defar tali ci biir. Ousmane Sonko ak nguuram ñëw arrêté ko. Dama lay wax, xam nga man état. Waa déglu ma, waa déglu ma pare. Waa déglu ma pare, waa déglu ma pare. Ñu pare. Mu fekk aéroport Ourossogui ñu defar ko ba defar tour de contrôle yi, ba defar clôture bi, bunt da ca des, bunt monté bunt, Ousmane Sonko arrêté ko. Ñu fekk tali bi nga xam ne moo jógee woon Ndulumaa ji jëm ngi jiloon, def nañ lépp, teg bâtiment yi ba teg cour ba commencé teg goudron, mu arrêté ko. Ñu fekk tali bi nga xam ne moo jóge woon Orofondé, def nañ piste bi ba defar pont yi, mu arrêté ko. Yoon bi nga xam ne moo jóge woon Nawel jëm Dembankaani, Ousmane Sonko arrêté ko. Yoon bi nga xam ne moo génnee It Culañ, génnee Daabiye, génnee Agnam, déglu ma rek, mu arrêté ko.
Mu arrêté woon ko.
Waaw, déglu ma rek.
Mu arrêté woon ko.
Bàyyil ba ma pare.
Comme nu mu arrêté woon sànq fii si Non, lu ngay wax nii, yow maîtriser woo si dara.
Bàyyil ba ma pare ba léegi la. Xoola, bàyyil ba ma pare. Am nga temps de parole. Man am nga temps souffriral. Mu arrêté ko. Yoon bi nga xam ne jë parce que dañ doon dagg diggante département de Ranérou ak département de Kanel. Ñu amaat yoon boo xam ne moo jóge woon bokki ja Pété jëm bokki Jàllube, mu arrêté ko. Waaw, léegi ñu ne léegi Ousmane Sonko comme moom bi mu ñëwee Ourossogui rek taxaw ca digg Ourossogui, la mu waxoon ca Ourossogui yëpp, ba ma génnee dama ne du dëgg, argumenté ko. Est-ce que weddi na ko? Ma ne ko Ourossogui gi nga taxawoon di wax ne Macky Sall def fa dara, hôpital 24 milliards ma nga fa, aéroport bu 14 milliards ma nga fa, caserne sapeur pompier bu 400 millions ma nga fa, palais de justice bu 250 millions ma nga fa. Waa déglu ma. Waaw, 5 forages. Waaw, 5 forages. 5 forages ma nga fa, 20 kilomètres adduction d'eau ma nga fa, 7 kilomètres route goudronnée ma nga fa, direction élection régionale ma nga fa, lycée technique mu nga fa. Ça veut dire que yéen, li ma leen di wax te yéen bañ ko dégg, xam nga li ma leen di wax te bañ ko dégg. Yow xam nga, yéen waa Pastef xam nga li may wax tamit bañ ko dégg. Li may wax nii, yow waa Pastef gi lay dégg ak Sénégalais yi lay dégg, xam nañ li may wax nii amoo ci argument parce que amoo niveau intellectuel bu mën a débat.
Ma ne la.
Seen kilifa moo mën a Di Ousmane Sonko.
Ma ne la, ma ne la. Ma ne la, ma ne la, xam nga kii. Comprendre naa.
Léegi Moussa.
Waaw.
Léegi Ablaye, bon, Ablaye man nag Ablaye ba sama.